Salaamaaleykum. Déjà maa ngi nuyu waa presse bi nga xamante ne nekk ngeen fi, di nuyu waa Hann, parce que association Grain d'Espoir moo daal di ñëw ngir ñu mën a ànd ak waa Hann ngir ñu mën a nettoyer baie bii. Te gis ngeen ko, ñun ñëpp sax, même bu nekkoon 10 000 personnes, on peut pas nettoyer cette baie. Xanaa rek dañuy def benn acte bu symbolique, mooy lan? Ñëw wane ni y a des jeunes qui en veulent. Waaw, parce que mbir mi benn instant du mbirum autorité. Et je pense que benn instant les journalistes sax, ils sont mieux placés pour le savoir, parce que liggéey bi fépp la méttee. Métti na ci presse bi, métti na ci entreprise yi, rawatina nag ci population bi nga xamante ne moo fi yeewoo. On n'est pas là pour accuser qui que ce soit, parce que ñun ñëpp on est des Sénégalais. Bu saltee, du ñu ne diw, dañu naan Sénégalais yi ñoo ko fi def. Te man je pense que on a toujours, tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Espoir boobu nag moo tax ñu ñëw ànd ak waa Hann, parce que man dama ñëw nekk association coordinatrice. Amul kenn koo xamante ne moo ñu yónni lu dul rek ñu ñëw bëgg suñu réew, parce que quand même boo yàggee ci art bi benn instant, je pense que boo defee genre liggéey bi du nekk gulet. Waaw, léegi nag bu ñu ñëwee ñu ànd ak waa Hann par le biais de Mbaye Sène mi nga xamante ne moo fi nekk, ñu ñëw waxtaan ngir ñu booloo nekk une poignée de main, parce que bu ñu booloowul, ndax liggéey bi gis ngeen ko, yàgg na fi, lu nekk jaar na fi, waaye ba tey je pense que c'est au ralenti. Kon damay bàyyi Mbaye Sène wax.
Bon, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax liggéey bi, comme ni ko Ndak waxee, liggéey bi yombul. Doon na liggéey bi nga xamante ne liggéey bu métti na pour sensibiliser population Hann. Doon na li nga xamante ne lu jafe la quoi, yombut. Mais fexe nañ ba lépp luy association doole yëpp daal daanaka teew nañ fii, ak responsable femmes yi ak groupement yi ak doole GIE yëpp. Ci kaw loolu, li ñu tax a jóg lenn la: rafetal suñu baie, fexe ba Yaraax set. Ñun amuñ luñ ciy gagné, amuñ luñ ciy perte. Amuñ bu setee ñun la setal, bu saltee ñun la setal, ñun la saltel. Kon boog ñun ñëpp ñu jóg suñuy loxo, suñu doole, lépp lu ñu mën, suñu kattan ak le moyen li ñu am ci as tuut ci matériel, ñu xool nuñ ci defee ba fexe suñu baie set. Te li nekkul une première fois, yàgg nañ ko def. Xëy na nag tey Yàlla daf ñu dimbale, média bi jot ci. Mais bëgg nañ tamit comme ni nga ko daan defee, du doon loo xam ne dañ koy def tey mu yem tey, ndax yàgg nañ ci te nii lay continuer, waaw.
Maa ngi tudd Djibril Diop, président ASC Montagne 6, porte-parole de la coordination des jeunes de Hann Bel-Air. Tey nag ñu ngi ñëwoon fii en collaboration avec l'association Grain Espoir, ànd seeg ñoom jeune waa ak waa jeune ay Hann Bel-Air yëpp, fas yéene setal suñu baie, parce que tamit en tant que jeune, lii moo ne doon suñu participation citoyenne, parce que ku ci nekk rek am na rôle boo ci joué. Ñun nag suñu rôle lii la. Yàgg nañ nekk ci géej gi, fii la ñu juddoo, fii lañ màggee, nekk xale di foo ci géej gi. Géej gi gis nga nu mu meloon 1950 ak léegi jéggi na dayoo. Donc suñu rôle mooy lan? Ñëw rek xool nan la ñuy set setalee géej gi. Tey nag ñu gërëm Ndeye Ndak, moom mu fi ñëw indi fi association bi, ñu ànd seeg moom. Vraiment di nuyu, di gërëm tamit monsieur le maire moo nga xam ne da si jàpp ak yeneen autorités yi nekk bi biir Yaraax.
Profito nag di remercier monsieur le maire mi nga xamante ni vraiment jàpp na ci, parce que lépp loo xamante ni tey mbirum lekk bi la ak matériel, c'est important, parce que nag doole moo fiy génn. Kon je pense que nag teraanga googu mu defal ñu, dañ koy remercier, di remercier Soya mi nga xamante ne tamit jox nañu matériel ak équipe bu Grain d'Espoir ak journalistes yi. Vraiment maa ngi jaajëfal ñëpp par le biais de Aïssatou.